الله أكبر، الله أكبر.
Waa kay, ñu daal di ñëw rek ci deuxième question bi jóge fii ci biir réew mi ba tey. Soxna si mi ngi nuyoo bu baax, di jaajëfal émission bi, di ko rafetlu bu baax a baax. Yal na Yàlla fay ko moom tamit. Soxna si nee na sëñ bi, ban koy may borom kër, d'accord na lool ci borom këram googu, moo ko mag lool, mën na ko papa, waaye nee na bëggoon na ko ca jamono yooyu, waaye léegi daal dafa dem ba yëgatu ko, mu bëggoon dem daal di def loo xam ne rek dinañ tàkkalikoo ci nii wala ci naa, ndax ginnaaw loolu ay waajuram danoo xaw a naqari deret, te moom mënul jàkkaarloo ak ñoom ne leen moom yëgatul dara ci waa ji nga xam ne mayoon nañ ko ko mu nekk borom këram, ba mënatu koo xool daal, nee na bëggatu ko daal ci gàttal. Ana lan la charia wax ci loolu nga fa xam ne fas yéene na ko def, mooy dëddale boppam ak borom këram?
Bari tabale de ci la bokk.
Damay loolu.
Loolu kay wolof nga. Moo mag lool.
Waaw, waaye bëggoon na ko.
Bëggatuma ko.
Déedéet.
Ñaaree nu mën a amee.
Ah, sëñ bi, loolu day am de.
Benn woykat moo ne xel du juum, waxul sax du juum, neen la ko waxee.
Xel du juum, du jaawale.
Déedéet.
Lan la?
Su bëggee fippu.
Ah, waaw waaw.
Biir tamit du xawma lan.
Du xiif.
Waxuma loolu de, daa dajaateeg benn.
Ah.
Waaw, loolu lay bañ a wax. Biir du juum, damay bañ a yàgg ci kii bi rek noonu. Bu xiifee jooy. Aziz moo dendal ci muy ñaan caaf. Ba ak biir bi ne xuuk njët laaj da nga xiifam dit.
Dëgg la.
Biir du def li waa ji wax. Su xiifee rek jooy.
Ndeysaan.
Xool tam du wax def li waa ji wax su bëggee fipp. Moo tax ma tuddee ko juum, waaye moom firi mi mooy wax ji. Kon bëggatuma la moom, bëgguma la moom lay firi. Dafa am rek lu ne ci benn intérêt bu ne ci diggante bi ma doon dàq. Intérêt ba nekku fa. Mari clé. Bàyyi la nga continuer. Léeg-léeg nga gis couple boo xam ni en général bëgg du ko sos. Waaye ngoro leen di contrôler ñoom ñaar bañ fa bëggante. Miinante fa bëggante.
Ngor.
Waaw. Mooy maa ngi lay satisfaire ci yoo xam ne nii mënoo ko woon. Yaa xam na nga doon xale ma lay jàppale. Maanaam seen waa kër dañoo néew doole. Maanaam sa prof laa di la jàngal. Maanaam daal am na ñu ma lay dimbalee. Ba nga xëy xëy miin ma. Bëgg tàbbi ci biir. Des na la xëy it may nit. Nga demee fa deminu way jur parent. Parce que kii aase na wala amul moyen. Waaye Abdou Aziz mi ma fekk si ci kër gi dafa gore. Donte bëgguma ko. Waaye mi ngi may ji teraanga yoo xam ni damay dem miin ko bëgg ko ndax njaboot sosu na fi. Kon bëgg dina dabe comme bëgg dina tàmbali mbir. Waaye koo xam ne lu mu gën a def nga ni bëgguma, lu mu gën a def nga ni bëgguma, bëggoo woon, bëggoon naa ko, bëggatuma ko, du mën a nekk. Yaakaar bu tas nag dina ko andi. Mooy maa ngi dañoo daje wiil mu ne booy bi dox naa Assis parce que xawma la. Assis gees ni ma, mu ne ma noonu ngeen koy waxee sa lekka ñoom niñ mënee loolu bu mu baraw kii sa lekk la. Ah, ma jàpp ne sama lekk la, may lijjantee ba xam foo dëkk, boole téléphone yeeg manière yeeg loolu ma dugg ci biir maa yow ba jàpp la te xaw ma dëgg-dëgg kan mooy Aïssa. Beneen ba ci biir ndekete sama loxo door naa ko ci yëkk. Aïssa ayu kese la feese.
Sëñ bi yaa may tooñaale nag de.
Teg na ma fi ne nii na la gaa yi gis sa kaala gu jekk gi rek. Na ngeen def ndànk te laaj Abdou Aziz ba mu leen dugg leen. Waaye dem ba ci biir wuu Aziz noo def nelawuma biig par lan booy bi mbet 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 joo xam te ni jëm nekk ci biir néeg bi. Te am na ñoo xam bu ñu xasee jàppale aussi ci suñu néeg Yàlla boo liggéey ba ci sonn da ngay jàpp ne yow suñu borom daa yóbbu sawara te deewu ko. Yaa ngi fàttaliku soxna si jëkkër ji génnoon kër ga te dem.
Waaw.
Mbokk yi di ko wër.
Daa dem kañ moom.
Dem yoonam.
Suñuy xarit la ñun ñëpp noo bokk seen bi, Yàlla na Yàlla déggal dimbali ko.
Kay daa sonn dem.
Mbokk yi di ko wër, di ko wër, di ko wër, mais heureusement waa ji nu ngi dox kenn fu mu ne, waaye fa numéro téléphone bi. Ba gars yi composé 55 Abdou Aziz, oui. Mais foo ne? Ah, duma leen ko wax de. Yow nan la nit di xëy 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 Won këram ginnaaw dem sa yoon ne bëgg jàmm rek pa.
Ba këram. Wallaay.
Ah, nooy bëggee jàmm? Yow fi ne lu la métti da nga xam ne Rasulaay mooy sa yonent.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ah, yonent bañ ko ba ko waa Màkka la jëlee nu mu def? Yonent bi sax ban ko la jëlee daa gàddaay.
Gàddaay.
Femme bi nee na waa ji ne yonent bi sax bi ko waa Màkka la jëlee daa gàddaay.
Gàddaay.
Koo xam ne sa absent nag moom yaa ngi ko teg ci bi yonent bi gàddaayee dootoo gaaw a dellusi.
Dootu ñëw.
Parce que yonent bi li ko waa Màkka wax def ba mu yenu ay bagaasam, ku ko def sa jëkkër ba mu gàddaay, caaxaan du ko delloo si de.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Nu dem ko digg su waaye kere bi ko bokki fexe ba turwee ko ni ko nan dem, ma du ma dem kër ga de moom.
Ndeysaan.
Man naa dem kër sama tonton, man naa dem kër nangam, ñëw ba ci buntu kër bu forcé ko, mu ne waa yóbbu leen ma, mais damay dee rek.
Billaay ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la de.
Ndeysaan, noonu la ko waxee.
Wallaay.
Naka la dugg ci kër gi rek, ndeysaan, fekk femme bi yedd nañ ko nag, ne ko da ngay góorgóorlu nag, xam ne kii sa borom kër la. Nit boo ko jaamul doo ci am lu baax. Mu bëgg a def effort. Gaa yi indi woon waa ji kat ñu ko teg muy toog noonu ci salle bi di xaar ba xam na jàmm dina am, jàmm du am. Mu jëkk bàyyi dégg gone yi dàq genn ginaar. Da nga dégg pët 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 ku mu yën ci fenêtre bi, lu xew? Ñu ne ginaar gi la ñuy rey, mu ne buy dee may dee de, bu ngeen di rey ginaar gi may dee.
Wax na dëgg.
Waaw, parce que bu ñu reyee ginaar gi foog ñu toggal ko reer, te ci biir néeg bi lay fanaan, te bu duggee ci biir néeg bi àdduna tukki, ne bu ginaar gi dee may dee.
Wax na dëgg.
Ndax jabar ji walla mi ko rek.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni gis nga koo xam ni dañ daa wax ni day soox te du soq. Dégg nga ko?
Soox te du soq.
Waaw. Koo xam ne mbay day soox te du soq. Koo xam ne foo ko fekk day taxaw jon te du taxawal dara. Mën a kaf lool te du defar kafe. Xiif nii mu toppatoo la. Déedéet, moom koy jógee ci làmmiñ wi la yam. Waaye lenn lu mu lay sa sarwi yow jëkkër ji amul. Boo leen yoree ci kër lee nga faatu.
Ndeysaan.
Xam nga jonge ak pànk du mel.
Déedéet.
Boo nee am na ñoo xam boo leen nee jonge leen dañuy ne war pànk. Pànk mooy koo xam ne lu waaye wax mu tontu la. Lu waaye wax mu dugg ca. Bokkut ak ab fumiste nag ak mu rambaaj. Ñoo dañuy tas kër. Jigéen ji jonge moo baax.
Nan la ñuy jonge?
Jonge moo ko pooj. Mu ne tëll rek nga ne ay waay tukulóor ñëw nga waay. Aka ko man nag. Nde keroog ne keroog fekk muy nax waa ji. Dama doon damay takk ñaareel. Yéen waa seen bi na leen jàngal kii bi am na man na ko de.
Sëñ bi
Parce que sëñ bi day ree waa ji di tegal di nax. Moo taxit mooy loolu. Ah, jonge mooy mbokk pocc soxna Aysa. Jafe-jafe mënul ñàkk ci sëy.
Ndeysaan.
Waaye trouver entente baax na. Juum kenn mënu koo bañ a def. Nul n'est parfait, ah. Waaye nag boo juumee nangu ko. Loolu si baax na de. Banaa na problème yu am ci biir sëy, maanaam li ko yóbbu jëru ko. Dañ lay laaj lu ndaw. Soxna Aysa, yow laa dajal ci marché bi te mu wóor ma ne yow a. Ngeen ma manam jàmm. Te man ma xam ni yow mi yow a.
Dëgg la de.
Mais gis naa la wetu place assis nga ne du man. Yow loo léegi loo ma bëgg a jiñ nag man. Gis nga fa nga yóbbu wax ci. Waaw, man la yombut. Loo doon wut? Sama ceen laa doon jël, mbaa daa doon dugg, mbaa doon seet assis, yomb na. Wax bi jeex, lii laa fa doon wut mu jeex. Da ngay lànk dëgg bal bi.
Ndeysaan.
Waaw, man ne Abdou Aziz dafa maa wax ni da ngaa leb ay dàllam. Man la la wax. Man lu may doyee daal yàmba di ko te moom mii mënuma yaa ko leb. Looy xaar? Ma ne naa ko woo. Gis nga yooyu ngeen di mi yu ndaw yoo xam ne dafa war a gaaw a defaru nga lànk.
Lu ko fi jar?
Dara.
Ma dugg si néeg bi nga ne karaj téléphone bi. Daal di aj bët yi nag nii nag di woo sa doom. Akoñ cee gaaw.
Ndeysaan.
Ah, asu sa nijaay nuyu na la. Man la yow koo doon waxal? Saa yaay. Téléphone bi kenn yaa ngi ko naan lëx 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 ci kii bi. Ma xool sa téléphone, man sama téléphone moom doo ko xool moom. Te man dama doon kaf.
Ndeysaan.
Ba waa xelum waa ji mujj ni waa qu'est-ce qu'il y a? Parce que moom bi mu lay waxee yow day kaf. Yow nga mujj ko aj foo xam ne ci kaf bi ba mujj xooñ nga ñëkk mu ñëkk. Day indi problème sëy. Xam nga dara gën a métti, Imam Malik a ko waxoon, tooñ nit ki ba noppi jëkk koo mer.
Ndeysaan.
Ak ngeen koo man. Abdou Aziz, genn góor gu am xam-xam moo waxoon ni ku takk jabar ku ne di nga xam ne sa yaay daa tooñ sa baay.
Ndeysaan.
Ah, bi ne bala nga xam sa yaay daa tooñ sa baay, takkal jabar. Da lay tooñ ba noppi nga waaye lii nag mu ñàngal. Xam nga nu muy mujjee ba ci digg boo ko ci toppee yaay daan teyuma ko de. Fekk yow àdduna bépp yàtte si nañ la ba pare yow mu fa baat bu ñàkk fee bu tegal la ci ne teyuma ko woon. Man ma ko def àdduna ak sama sago te wóor na Yàlla dara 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 boo ko tey. Bi ma doon wax dama doon nelaw fekk nelawul. Téléphone sama bañ koo jël wax mu ne dégguma ko. Pourquoi ça? Boo gisee borom bi tabaaraka wa taala wax ni moytu jigéen moo gën a war ci yéen moytu iblis.
Lu tax?
Yàlla ko wax de. Su gaa yi dañoo jël seen ko topp auzu billahi mina seytaani rajim te ñu ngi lëngoog ndaw si. Suñu borom yéen xamu leen li xew. Ki ngay moytu moytu kii ko ëpp moo gën a garaaw.
Ndeysaan.
Xamoon iblis baat boobu da koy dàq 70 kilomètres. Auzu billahi mina seytaani rajim jii ma wax nii fu mu ko fekk day buddiku. Waaye soxna sa bàyyi ma du tax mu bala. Daa bari système. Am na ci bu ñuy tuddee jooy ku mu ko defal nga wàcc. Looy wax ba jàkkaarloo xar kanam ba mu gaññe. Waaw, baal ma rek Assis, ma ñàkk sama rek damaa rëcc rek. Bilaay boo amee ab da nga jàpp tàpp tàppal nag dee nga ba suba. Boo génnee xam ne wax xarit ba da koy naan ne lamee ne rey na la bu yàgg. Bu jaaree boobu sottiwul mën naa xuloo.
Ndeysaan.
Jiiñ la tuuma. Man li may wax nii li nga defa ko raw. Maanaam dana la andil ba sama am juddoogut pour calmer ko moom besam bi mu yor nii moom.
Dëgg la de.
Te yow doo ko man.
Ndeysaan.
Kilifa gu baax, yàlla na Yàlla doon leeram suñu seex.
Amiin yaa rabbi.
Nee na saa yoo takkee jabar te ci ginnaaw nii na nga fa gas genn kàmb. Na mu ne boo fekkee kàmb suñu seex ne saa yoo jëmee ci wanag bi rek foo suuf sànni ci kàmb gi. Waxtu wala madame laajee tax ngay sànni suuf ci kàmb gi nag ne ko dara tax xam ni nga xam rek ndax yàgg-yàgg ci kàmb gi nga jëm.
Ndeysaan.
Bu pexam sottee. Da ngeen a bari système.
Ndeysaan.
Waxoon naa le fii nii la góor benn xol la am. Yàlla ko wax ci alxuraan. Defuma ci dënnu benn góor ñaari xol. Maa jaxalallaahu li rajulin min jawfihi qalbayni. Lu tax waxul jigéen? Te jigéen maanaam ñaari xol, ñetti xol, ñeenti xol. Jigéen day am ñeenti xol.
Nu mu koy amee
Ah kay booba jar loolu mooy xam-xam. Abdou Aziz kere ba mu ganee jamono ba muy génn àdduna benn xol bi lay am.
Waaw.
Ñaare bu demee ba sës lu may wax dëgg la. Agresseur fàqumaan yi sax ñaare bu enquêteur yi day dem ba sës xam ne nii la demee. Waaye jigéen pour nga jàpp ko fu mu demee ba ñàkk pexe dana këpp bagage ci keneen ni moom ci dugal.
Ndeysaan.
Xam nga noo amee benn xol fi ni nii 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 wax nii benn nga yor. Waxtu woo ëmbee benn doom am nga ñaari xol.
Macha Allah.
Doom ji nga yor am na xol ak sa xol bi nga yor. Te xol yëpp ay fonctionné woon.
Ndeysaan.
Waxtu woo ëmbee ay seex am nga ñetti xol.
Macha Allah.
Bu dee ñaari ñaari doom nag am nga ñeenti xol. Te xol bu ne day fonctionné. Gisoo jigéen wéru soo toogee ba yàgg gis ko muy wut mbaat di macc. Du moom xol ba ci biir moo koy conditionné. Doom ji mooy soxla lu weex. Su ci yëngutoo manifesté wu yaay ji da koy wuti. Nga gis jigéen muy wut kew. Du moom doom ja. Soo gisee muy jàmbu daqaaram ak wut naane bisaabam. Na ko des essayé seet.
Dëgg la.
La jigéen wérul ni ñuy jël li ñuy consommé ci limon Di ko consommé ci màdd, góor gu ko def si biir daw. Te ñoom dañ naan cooc bu ñu noppee. Parce que dafa am yeneen xol yu ne ci seen biir yu soxla leneen. Léegi gis koo xam ne da ngay gis ne day jafte bu commencé ëmb. Manifestation bi góoram di yëf ci biir bi moom lay soppi ci biti. Moo tax ay kër ngeen bari le. Maa la wax lii. Gis nga sama classe gii, ku ci yor 100, am na ci koo xamante ni kooka. Damay bañ nag ñoom soxna Marie Cissé dégg ma.
Waaw.
Loolu suñ point de faible la.
Seen point la, da ngeen koy denc.
Waaw, waaye yéen mbaraankat yi.
Mbaraankat yee sëñ bi tamit bu ma nee yow tamit.
Asi sama ceen gi yaa fi ne de, sa waay defe moo fi ne di dukki dukki suba ak ngoon nga ni moo ko ja sama dàll yi.
Dëgg la de.
Njoogu maanaam ku nekk am nga ko, ku nekk nga wékk ko benn xol.
Objet.
Waaw, ngir maanaam 100 nit ngeen nobandoo nga nit.
Mënul nekk de.
Xoolal loolu. Yenn saa yi sax ngeen baal ma, nga dugg ci sëy bi génn ci dugg ci beneen ku jëkk gis ma ko mbaaw waaw assisté booy nu mu de nga ne moo man de baadoole ba yoroon bu jëkk te kat bu jëkk loolu da nga ko yaa fi ne. Waaw, kooko de yàlla na dee nga koy wax.
Dëgg la de.
Waaw, ndax ku bees ki su ci yàlla nee doo jógee ci góor ñëpp a yem, dégg loolu ba tey.
Daaw.
Ah, te booba kat am na ku muy waxal bu génnee mu bokk ci góor ñi. Léeg-léeg jigéen ñëw fii di ñaan lu si ndeysaan, góor ñii ñëpp a yem, man la soxna si man góor laa de pourtant.
Te yemuma ak ñooña.
Ah, man kay dóor nga ma ci xeer yi ba ak yow. Kum jàpp rek yow ah, kum génn génn na ci. Góor bu xasee gëm loolu da koy gëm.
Ndeysaan.
Mooy tax may wax ni njumte 10 góor li muy bon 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 baaxul nag. Moo tax ne njumte benn jigéen. Parce que jigéen bu daanoo ñu bari daanu. Jigéen bu daanoo ñu bari daanu. Moo tax ne jigéen ñi góorgóorlu ci daanu jël ci lu neexul yàlla. Ndax li muy yàq ci moom dafa bari.
Ndeysaan.
Parce que yéen yéenay jur doom yu bari yi. Te seen benn jël bi ngeen def mën naa yàq 100 doom yi nekk sa biir. Te góor bu nekkoon ci caaxaan su neexee tuub rek affaire day deñ foofa. Mu dese bàkkaaram mais mënta yàqal kenn. Yow nag da ngay yàqu yàqule keneen. Lan moo tax boroom xam-xam ni jigéen juy ëmb di mooy yàlla, jigéen juy nàmpal di mooy yàlla, ala kulli haal doom ji mu yor fokk mu defi ko.
Ndeysaan.
Parce que yaa ko yàq. Mën na ko topp ba kenn du xam fu muy àkkee ci. Aywa, boo ñëwaatee ci siisi bi, loolu détail la pour dimbali ñeneen ñi, ndax ku ne ciy jël sa wàll bu suba. Moom dafa wax ni bëggatuma ko parce que dafa aase. Moo mag fuuf, ku la mag fuuf nga gën koo doon gone fuuf rek. Wax dama la wax fii ca tàmbali ba ne la yan argument lay indi, du détaillé. Léeg-léeg nga may soxna borom kër sareet daan ak moom ci benn côté, nga toilette ba jekk, xaar ngoon gi def li nga war a def yépp. Abdou Aziz ni suxul ci kër gi mel ni xarum coggal. Boo ko nee jàkk ni kii lañ ma may.
Si sëñ bi nag daa mën a tooñ xar coggal yow xam nga xar coggal.
Barke sëñ bi Am na ci gaa yoo xam noonu lañ mel.
Mooy xar yooyu ñuy groupe di leen.
Waaw, góor goo xam ne Abdou Aziz kawar ga di saxar, du defar moustache ya, du boros kanam ga, mënta toilette, mënta sañse. Ah, bu la nuyoo bu la nee nii da nga jàpp ne àlaxira nga jëm.
Dëgg la.
Te loxo jigéen daa nooy nag. Da nga war a boo ko nuyoo xam ni nga koy nuyoo. Boo mënee def sax yooyu ngeen def ci wet ci lex yi nu mu tudd?
Waaw, akola.
Waaw kay, nga boole ko ci. Waaye koo xam ne xamul loolu, boo ko yóbbu ne aram aram aram.
Dëgg la de.
Nga xam ne yow fi nii. Dugg nga ci arène boo xam ni xamoo foo jëmee sama arène.
Daloo ci. Dëgg la.
Gis nga bu leen yàlla dugalee fii ne jant so ba ngeen reer ba noppi. Asi fa seen i jaaxaan ba noppi rek aj benn tànk fa seen i xaram. Xamul ay say waxa moo yow mi looy def nii. Ak ni ma sonne tey jii ndax kaar yi. Loolu ka la koy lay. Loolu ngeen di bañ a dégg. Yàlla mu yor seulement bu weex nag biir bu féete kaw.
Ndeysaan.
Mu sol caay ñuul noonu wala caleçon bu ñuul. Doo bëgg lu taal ko taal ko rek.
Ndeysaan.
Ndax loolu taxul woon a jóg.
Dëgg la de.
Booy xëy naa yaay ki ma may kum doon. Ku nay koo xam ne du joxe dara. Te teraanga baax na, day tax ñu bëgg la. Waaye moom du teral kenn. Yooyu yëpp boo ko boolee day tax nga découragé. Benn ngoog loolu footu góor la. Mais am na beneen Biñ lay may waa ji daa fekk nga am aw far. Boo xam ne génn nga moom ab diir. Waa ji ñëw doon nitu teraanga. Présenté wu say bokk, ñu won la ko. Ne la boo gisee ku baax séyal. Nga nangoo accepté sëy ak moom, fekk nobel nekku foon. Abdou Aziz mëne nga bëggoon. Essayé nga ba ci biir, mais waa ji lii lim na mën a convaincre ba nga bëgg ko def ko. Mooy dafay toogut. Keroog bañ la ko présenté ba nga nuyoo moom semaine ngeen gisante, ay at a ngi gisatoo ko. Day tax nga fàtte ko. Ay weer a ngi gisatoo ko. Te moom du téléphoné te du yónnee. Waaw, te yow waa ji mi ngi jongu rek taxaw na sa waa ji xam nga ni yoroo ko de, da nga maa xeeb ba fa seeti keneen. Moom saay-saay la moom, nu mu mën def pour yàqale ci loolu lay dëkk ak yow. Waaw, gisoo waa ji li nga doon sentir ci moom, sa réaction bi nga doon jotootoo ko, dem na yoonam, xëy na du la woo, xëy na du la teral. Beneen waay bi nekk feneen taxawul rek fu mu toll téléphone rek. Soo nee sa waa ji ñëwagul, mu ne ah, da nga maa xeeb ba bàyyi ma fi rek. Loolu lay nekk ak yow. Yàlla bu mu fekk nga néew doole. Benn moment, waaye yoroo fi dara, mu ne waaw, ah, xaaral ma envoyé nangam boog, da maa xeeboon waaye man maa fi sës. Bi sa xol di tourné doo ko tey. Kële bëgg laa génne ci sëy bi, mi ngi def bàkkaar boo xam ne bu dee da dem sawara. Waaye yow mi itam yaa ngi trahir. Moo tax ku bëggul buñ la mayee. Fankihu maa taaba lakum la Yàlla wax. Ñi bëggante te ndobante nañ leen maye. Kon parents itam nañ ci waxtaan ci foofu, fexe ba bëggante bi am, te góor guñ may soxna loo ko sori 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 dee ko teral. Dañuy wax ni nit fu tànkam ténq, ténq, xam nga ténq?
Waaw.
Mooy lan?
Tànk ni.
Ténq ak tësteen du benn de.
Tënk maanaam lu ñu takk.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Sëñ bi ne man xaw ma lay tënk na tamit nag.
Waay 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 sama. Fu ténq.
Tënk mooy lan? Loxo.
Mooy lii.
Ah, loxo.
Waaw, fu mënatu la dem.
Waaw.
Am.
Waaw waaw, ma jël.
Waaw kay, maanaam fu mënta agsi. Tësteen mënu faa tegu. Maanaam tësteen fu mu mënta tegu, ténq war na fay dem.
Aha, waaw.
Tësteen mooy fan?
Tànk fii.
Suufu tànk bi.
Waaw.
Maanaam fu mu mënatu la ñëw, nga xam ne man maanaam mënatoo maa gis ndax damaa sori.
Waaw, loxo bi dem.
Waa kay, ñaar yooyu dañuy wutu làmmiñ. Waaw, sama ténq, sama tësteen nekku fi, sama ténq ñëwul te sama làmmiñ neexul. Sama bokki muuru muuru yi, na ngeen ma baal de, soxna ay sama ko laaj.
Dëgg la de.
Tukki ñaata at, ñaata weer, sa soxna toog ci kër gi di la xaar, yow kon absence nga, sa loxo du ñëw. Ñaar ba noppi, allo, woo naa la jotuma la, yow da ngay taxawaalu rek, fiir ba bëgg a dee nag. Maanaam boo boolee ñett yooyu, soxna si xol bi day gaaw a tàng. Moo tax mag ñi ni na tes seen bi di tegu ci kër gi. Nga ne ko damay tukki ndax damay wuti, mun na kon na ténq li di ñëw. Jamono neexut, mun na kon na làmmiñ wi neex.
Dëgg Yàlla.
Waaye maa mën a sëy.
Waaw waaw.
Ah, Abdou Aziz, du yow noonu ngay def?
Ah, Abdou Aziz kay tësteen baa nga fa.
Maanaam testin sab tànk warul di gëj sa kër. Boo bëggee sa soxna am jàmm. Sa ténq warul di gëj ci loxoom. Su mënta ne sa làmmiñ na neex. Waaye ñetti absence yii boo ko defee,
amatoo dara.
Lan moo des ci kër gi?
Dara.
Muy jooy guddi, jooy bëccëg, di misère rek. Te kat yenn saa yi ngi soxna si mburu soo xam ni day sew ruuj mel ni poto.
Waaw.
Te stress rek la.
Ndeysaan, dëgg la. Billaahi.
Sunu sëriñu daara daf ñu wax ñaari baat. Jàppal. Koo xam ni ku la ko jigeel nga mer.
Benn.
Ku la ko joxal nga mer.
Ñaar, dëgg la.
Da nga ko war di jege di ko jox.
Waaw, dëgg la.
Fii rek bu defee émission yi ba noppi. Am leen fu ngeen jaar ak yéen, bàyyi ma dem kër Assis.
Ay.
Déglu rek.
Waaw.
Naa nax soxna si ba ca mbedd ma rek ba lëngu ko nii. Bu ñëwee oto bi ci miir bi la ko dóor. Te kat man lay dàkk fi soxna si fii rek dafa jëm.
Yow kay lay def.
Laa ilaaha illallaah. Ah.
Tey moom dugg nga ci xelam.
Fi ne nii gis nga ma jaaree wetu kër ga, boo léegi bu ñëwee soxna si fi mu jaar yor gramme bu mel ni mu mel. Foofu lay tàmbalee.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la de.
Koo xam ne ku la ko jigéen nga mer. Nee la kon dee ko jigee.
Ndeysaan.
Yéen lay dimbali de. Jege nag xam ngeen ko.
Mooy de lekk ak moom. Askinuhunna min haysu sakantum. Koo xam ne ku la ko joxal nga mer, loo am dimbali ko.
Ndeysaan.
Du ma la jox, du ma la jege, ba noppi saa làmmiñ neexut.
Neexul de.
Ba noppi dama lay réglé.
Wallaahi.
Koo mënta régal, noo koy réglé? Loolu du defar kër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seen soxna na ngeen leen di jige te na ngeen leen di dimbali te na ngeen wax wax ju neex ci ñoom. Moo wax ni li gën ci dunduk àdduna mooy soxna su baax.
Ndeysaan.
Li gën ci àllaaxira mooy aljana. Boo ko defee jàmm day am ci kër gi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sama mbokk yi nekk ci biti ak yi nekk ci biir dëkk bi. Te coow yi bari yi koy waral. Kon nag soxna si su fekkee lii am na ci moom, mu xëy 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 ni bëggatuma waa ji. Xam nga lu saree wax? Ku fexe ba mu wax nit ba mu takk la, jox la première cadeau ak ya cay ànd, demagul géew, nga ne ko bëggatuma la, jox ko lam la joxoon.
Waa ji dem na géew nag.
Dem na géew. Su boobaa sariya am na lu mu wax.
Lan la wax?
Bu soxna si xëyee xëy ni bëggatuma, nañ waxtaan. Dama laa takk jox la première cadeau, benn semaine laa fi jaar, sama xel mi yëpp nga yóbbu ko, ndax yéen da ngeen mën affaire. Fu ma toll de la xalaat, nga ñëw nga ne dootoo fi aw. Li ma joxoon dañuy waxtaane, dama laa joxoon chambre à coucher bu ànd ak lal, jox la 1 million, may naa la oto wala wutal naa la kër, ngan da ngay dem. Sama ngor moo ko mayee, seetal li fi ne ci alal li nga ma mën a delloo ma dem, ma bàyyi la la ci des. Neexuma nag, waaye man gore naa gor gu tal ni li ma séq ak yow, mbaa ma séq ko sa yaay, mbaa ma séq ko sa baay, sama frère nga, sama sœur nga, sama doom bàjjen nga, sama doomu nijaay nga, wala sama xarit bopp nga woon, ba tax bëggeel am ma ne ci biir, ma seet fan jaar démb. Joxoon na la 1 million, waaye léegi jox ma 500 000 da nga dem. Ngor maye na ko. Danga may wàcc force man joxuma la dara man, lépp nga may fay. Waaw, ku jëkk a jukki bàyyi ci lañu wax. Déggoo baat boobu? Comme yow bëggatoo ma, sama alal doo nga bëggoon, da nga doon nax. Yow sax boo dee sax wax nga ko benn ni kii xamoon na du ma ko séyal. Dañ koy def ba ma yëg ni yow yaa wax ni xamoon nga doo ma séyal, lii nga ma bëgg leen. Kër gi def nga ko sama tur. For force naa ci jotaat ma dem ci yoon. Oto bi maa la ko moyoon, bëggoo ma, jox ma sama yëf. Comme bëggoo ma, da nga may delloo ma dem. Loolu mooy li fi nekk. Kon ñetti fa yii moo fi nekk. Bu njëkk bi mooy mën na maa muñ, naa la may lépp. Mënuma laa muñ, delloo ma genn wàll gi comme fi jot a egg. Waaw, bu fekkoon ne yaa seet seet ni bëggatoo ma, da ngay dem sa yoon, ma wax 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 téyel bokk sa nijaay wax, sa papa wax, sa maam wax, nga ne waaw, na ma fay sama alal te dem. Waaw, man sama bëgg du jeex ci yow, waaye bëggoo ma, fay ma sama yëf te dem. Yooyu mooy li fi nekk. Su fekkente ni nag yow da nga ma doon ndax képp, am nga bàkkaar yow ndaw si. Sare loolu la wax de. Dama doon ndax képp, waaye mosuma laa bëgg. Lii laa soxla woon ci yow. Xam nga ne soxna yaa ngi teg góor ñi dil. Bu dul jeex. Kii danaa ko lekk ba mu jeex. Sa morom ni la maa ciy jàpp. Fu mu taxaw ab dosi nga femme bi ni mu lay xoolee, ki yow rek la bëgg, fekk ñoru ko. Ay gëmewu ko. Est-ce que wax nga dëgg? Mu ni ko moo ma ko wax. Day sagu rek. Mooy kam bu ay xëy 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 daal otom di jaar si buntu kër. Balaa ñëw la ko keeri woo ni ko mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Nga préparé wu defal néeg bi xeeñ mi xam dafa nangam. Yéen moom du dara ci yéen. Ñaari fóon yi ngay def ci loxoom ndeyjoor bu càmmoñ ba. Faale wu leen ko sax, du dara ci yéen. Da nga bëgg a jàpp waaja, waa ji moom di ganax ganax xeex payeng payeng yeeg daan naan fóon na ma fi, fóon na ma fi, fekk xaw réega bu yàgg. Bala ngaa dem fay facture courant bi, bala nga fay bu ndox bi, maanaam lim lay doy stade bi bu paree rek da nga koy woo dootoo ko jot. Bul yow di keneen. Loolu daa métti lool. Ba sa bitig daanoo ba foo jëm. Ngay jooy rek jooyi xol. Yàlla na ko sama àq dal. Loolu nga fi nekke. Faalewu la. Su boobaa am nga bàkkaar yow ndaw si, ndax da nga doon naxaate. Dañu bëggoon soxna Aysa booy dugg ci sëy, intention bi mooy ngir Yàlla, dama laa fas yéene sëyal. Góor bi dugg ci sëy mooy dama laa fas yéene yor ngir Yàlla. Lu Yàlla dogal ci diggante bi ñu xam ne lii dogale suñu borom la, waaye du lu ma nar. Waaye bu kenn nax morom ma. Lii daal mooy li fi nekkoon. Kon bu bëggee génn sëy bi nee na bëggatuma waaj. Posé am na ay façon. Mooy posé mu dog moo xam ne ku góor ki daa taxaw nga taxaw mun ne wàcc naa la, nga ne ko ñaan ma baat mu xam ne man na ko. Ku ne dem si yoon, kenn du topp kenn dara. Fekk amagu leen njaboot. Su ngeen amee njaboot nag, njaboot yi moom góor gi mooy responsable bi ak nu mën a mel. Dégg nga ko? Benn ngi noonu. Am na beneen façon moo xam ne jigéen ji moo sonn. Waa ji mën naa am dóorkat la. Ngeen bàyyi dóore bokku ci sëy bi. Waa ji mën naa am du joxe.
Dee leen joxe ci sëy bi la bokk. Waa ji mën naa am du góor. Day am de. Laaluma kenn. Fan yi passé dafa am ku ñëw. 20 ans sëy na ko. Ndaw su baax te gore. Am na fa sax ay doom. Ndekete soxna Aysa bi yoon nag dama yërëm sa waay, du ma ko tuddee boobu. Waa ji bagage yi daa tuuti.
Tuuñ na laa yor.
Mu ngoog, yow jàng nga ko.
Iran Ndaw moo ko wax.
Mu noonu bokkoon. Lu toll ni baaraamu sànq lañ la yor. Nattu la nag, yow may diglu, du xas. Waaye nekk nag femme bu gore. Mbaa yëg nga ni jigéen dina ëmb te du am plaisir sëy? Day am. Parce que lii ëmbal nit ndox la. Liy joxe plaisir mooy cër la. Kon cër bu ndaw bu am ndox mën na ëmbal nit. Gis nga yenn saa yi ñëw dosi. Yow mu naan ba nga jiñeeti ma ko. Du man. Boo ko waxatee dem fa mu bëgg a egg dafa eggut. Moo tax du ko nungu. Ah, commencé première, donc deuxième bi rek ñu buddi ko pare mu ñu naan yow. Day lànk du ko nungu. Moom kay day egg ca teer ba. No ko mooy mu dem, xam nga lu mujj bu dajee ak ay xaritam. Booy bëgg ma koo këpp quoi, te man lu toll nii laa ci def.
Waaw, daal la ñuy wax de.
Loola, borom téere bi dafa wax ni liy waral sangu mooy maqibu xasafati fil farj. Mooy tàbbi sàkkara góor ci jigéen, donte bopp ba la.
Mu day ne bën bënu batterie.
Waaw. Su xasee dugg ci nit ba nga xam ne boppam yam dugg na ci. Benn waaye ni wuub ngeen di pëccët daw. Maanaam boo nee na nga sangu farata. Xaaruñu nga daanu. Bu dee saa yi daanu.
Waaw.
Loolu doo ci génne. Kon sariya laa lay wax, boo nee ci téere yi, jigéen dina ëmb te góor jotu ko. Nga maye jigéen joo xam ne comprendre gul woon àdduna. Xam nga jigéen du lu fo. Ki mu jëkk a dajal teyam ci moom, day defe ni mooy àdduna. Waa ji di dem voyage ka ñëw, saa yu ñëwee ci loolu lay nekk ak moom. Yenn saa yi dana dem ba yaramam di tàng, mais du yëg boppam mukk. Mooy waral gént yu bari yi ngay gis nii. Te di gént di sa yirul jeex, yooyu dina ko andi, tàmbali loolu eggale. Yàlla tere boo dee baadool dina lay jural wuti leneen. Fekk góor gi nga yor moo la mënta satisfaire. Ba mu am ci doom yu dul jeex. Ñu dem ba tukki jeex, waa ji dooleem jeex, mënatu la dem, léegi nag toog ci kër gi fi sës. Xam nga bee dana ñëw voyage, da toog fa ay weer dem. Waaye day wax ni bu dëkk yàggee rek ji ko feeñ. Nu toog diir, waa ji génne façon fiiraange woo xam ne parce que moom yëg na ni mënta conditionné ndaw si li mu bëgg mënu ko. Te bëggul ndaw si wut ko feneen, moytu ko jàmm, mu di ko tëj, dóor guddi, dóor bëccëg. Ba ndaw si nag fipp nag xam ne nag man musuma am sama bànneex te yaa ngi may bëgg rek. Su boobaa soxna soosu noonu bu bëggee génn ci sëy bi day génn, du am bàkkaar. Su la ñaanee baat nga bañ, loolu moom la posem sumi ko. Loo moyen 10 dërëm, mu ne waaw, muy 5 dërëm a ngi nii. Nga bañ ma jox ko sa yaay, maa jox sa baay, maa jox ko imam. For force damay tas. Te du ci am bàkkaar. Parce que li mu soxla mënoo ko, te muñ na ba noppi te mayoo ko jàmm. Jox naa la yu bari. Kon boo dee ab jànq, nu may la koo xam ne borom teraanga la, ñu may la ko ba noppi, waa ji utilisé gu la, nga daa ci génn, delloo koy fam. Doo ci am bàkkaar bu boobaa. Waxal ak say parents, parce que boo jéemee loo mënul, doo dem. Waaye bi ci yées daal mooy bul am aw far ci ginnaaw yow. Boo tax nga bëgg a génn ci sa sëy bii. Boo ci génn, génn ci naturellement. Mooy bëgguma. Kenn taxut. Boo ko nëbbee nit ñi, Yàlla moom kenn mënu ko nëbb. Mun maa ne ci sama biir nii bi daal, maag sama biir sama borom kër, benn waaye di ma téléphoné sama téléphone, di yàq sama sëy, ma di ko denc sama portable ba noppi damay tëdd ak waay ci lal bi. Lu ma sant du ma ko def. Tëdd ak sa jëkkër won ko ginnaaw. Te boo xëyee dem wuy ji benn waay. Ab dosis loolu. Ah, c'est pas sérieux. Ah, waa ji du xam lu mu doon. Lan moo tax sama diggante sama jëkkër. Yu mel noonu. Gis naa fii benn kilifa fii dëkk bi. Ndeysaan, dafa mënoon ba Yàlla dogal mu am benn handicap. Benn accident bu mu amoon ci benn usine bu mu doon liggéeyee, du ma tudd usine bi fii ci ginnaaw Tiwaawan. Cër yi am lu ci manqué. Benn kilifa bu mu dendal fas yéene rek di jariñoo soxna si. Soxna si lànk ni waa ji du ko xam. Depuis 200 maa ngi lay yëgal ni Yàllaa ngi lay xaar. Jigéen toog na fii, jëkkëram dafa paralysé, ci armée la nekk. Comme jëkkër ji jot naa moom ay doom, lu man de defal na ko ci biir këram, bu génnee sax doom ku ko toppatoo. Waa ji day indi faram ba ci biir kër gi. Ndaw si, ndaw si.
Jëkkër ji tëdd nii, xam nga ku paralysé mënoo yëngal benn cër. Maanaam di la teg bët ngay def li ngay def yow. Abdou Aziz. Bokk na boon sax bokk. Mais face à face te mu yor xol. Loolu lu ko nit di defee. Lii ñuy question bi andi nañ ko fii te ki ko andi moo ñëwal boppam. Ni ma nag nu may def, ma ne ko dem sawara. Yow boo bonee ba bon sax nëbbu ko sa jëkkër. Ku dem ba tollu dans le coma, bu yëkkatee tànk yaa ko yëkkati. Xam ne waa ji li muy def mooy fa mu tëdd rangoñ rek mooy génn. Parce que amul kàttan benn cër bu mën a yëkkati. Nga ne si sa far, gis nga góor googu ku ko jëkk sawara da ko jëkk a dee. Moom góor gi. Ndaw si nag waxaale suñu waxam. Boo bonee ba bon nëbbu ko kii. Mais fàng gi dafa ëpp. Boo gisee yi xew ci àdduna bi nii, natt yu rëy yi, ñàkk gu rëy gi, wopp yu bari yi, bu ëllëgee nga ni corona, boo ëllëgee nga ni sida, boo ëllëgee nga ni paralysie, boo ëllëgee nga ni AVC. Maanaam yu bon yi moo bari. Il faut que ñu def attention suñu diggante suñu borom. Na nga wax moom mi daal. Comme waa ji jëfandikoo gu ko, na ko delloo alalam bu bëggee dem. Su dee jëfandikoo na ko ba pare, na maslaa, na wax papaam, wax yaayam neen dama ciy dugg waaye mënuma. Te mu dëggu ci moom. Amul sama papa dafa naqar deret, amul sama yaay dafa naqar deret. Parce que boo yenoon loo xam ne da nga ciy booyee mooy Yàlla, da ngay dem sawara. Bu aw far tax nga génn ci lii. Seetal ni mënuma ko rek, nga xam ne mënoo ko, wax leen ko.
Macha Allah.
Te dëggu ci. Ses parents bu ñu demee dem dem ba mu yàgg, da nga xam ne ay lii fi war a ne. Waa ji da nga xam ne lii moo fi war a ne, mu bàyyi ci wuti keneen.
Macha Allah.
Jàmm ni ñooy ci loolu. Soxna Aïssatou.
Leer na nañ, yal nañ ko déggee xel bañ ko déggoo xol. Am na solo sëñ bi, leer na nañ. Ñu dem rek ci message des internautes.